Mbokk yi, ni ñu koy ci di fàttalente ak bokk di nafaraat, ñu nekk nag ci ay fan yoo xam ne xëy na feek suba wala ginnaaw suba dañ dugg ci weer wu tedd woo xam ne weer la woo xam ne dafa am loo xam ne moom la ñu andil ci lislaam, te mu doon loo xam ne mooy ci farata yi gën am solo ci lislaam, wala farata yi nga xam ne suñ boroom jox na ko cër bu rëy. Ba tax na yaakaar naa buñ duggee ci weer woowu itam war nañoo jéem a fàttaliku farata joojee, jéem koo nafaraat ngir jéem ngir gën a góorgóorlu ci taxawee ko ni nga xam ne nañ ko war a taxawee. Yaakaar naa weer wi nag mooy weeru rajab. Weeru rajab nag buñ ko seetee danañ gis ne Sëriñ Tuubaa wone na ay yoon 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 yoo xam ne weeru koor, weeru rajab defal na ko. Gis nañ xasida goo xam ne bind na ca yow mu rajab, defal ko ay bayit. Gis nañu xasida goo xam ne itam def na ca ab tënk boo xam ne dafa wone ne yow mu rajabin akramani. Loolu bu fekkee ne dem nañ ci Nooru Daara ni dañ ko ci fekk. Bee bu njëkk bi itam bu demee ci Mafatihul Bichri danañ ko ci fekk. Mu doon loo xam ne kon mel na ni weeru koor, weeru rajab woowu day Sëriñ Tuubaa réyaloon na ko, am na foo xam ne tegoon na ko fa. Ba tax na itam li nga xam ne moo ci nekk ci loo xam ne moo ci wàcc, muy weer woo xam ne moom ci la julli wàcc. Kon yaakaar naa julli moomee war nañ ko bàyyi xel, bokk nafaraat ko, delluwaat ci, gën koo dëgëral, gën koo saxal ci suñuy cër, gën koo taxawee itam ci ne waxin ci taxawin wi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu taxawee ko. Ñu bañ koo taxawee taxawin wi nga xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ko misaal ci ne julli goo xam ne dafay mel ni ganaar guy cof dara rek, na muy gaawee ci cof loola. Buñ jullee julli gu mel noonu, dafa mel ni nee na julli googu doonul julli googu suñ borom gërëm, doonul julli gi nga xam ne itam nii lañu war a jullee. Dañoo war a jox ak cër bu ne, maanaam julli gu maanaam taxawaay bu nekk dañ ko war a jox àqam ba mat sëkk. Bu fekkee ne dañooy taxaw, nañ taxaw ba ñëpp xam ne taxaw nañu. Buñ toogee na ñëpp nañ xam ne ñëpp nañ toog ba ñëpp xam ne toog nañu. Buñ sujjóotee itam nañ sujjóot ba ñëpp xam ne sujjóot nañu. Waaye sujjóot boo xam ne daanaka sab jë balaa laal suuf nga jóg, wala taxawaay boo xam ne bala ngaa taxaw ba ñuy dara nga sëgg, loolu itam, wala sëgg boo xam ne bala ñoo xool nga siggiwaat, loolu doonul julli goo xam ne suñ borom gërëm na ko. Gim gërëm mooy day bëgg nga ànd ak dal, ndax ni nga xamee ne ni la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne bu nit ki dee julli sax jëm si ci jàkka ji wër sa daw, dafa war a ànd, dafa war a dox doxinu teey, ànd ak dal ba dugg ci biir jàkka ji. Waaye di julli si di daw, loolu doonut loo xam ne lislaam gën tànn na ko, doonut loo xam ne itam bëgg na ko. Dafa bëgg booy julli nga taxawee, nga defee lépp ci ak dal, ngir xam ne ki nga xam ne moom nga nar a taxawee ci suñ borom, ci kanamam mooy suñ borom. Te suñ borom yaakaar naa ne respect bu ñuy jox kenn ku mu mën di doon jox ko suñ borom moo ci gën a yey. Ba tax na kon ndax doonut loo xam ne sax danañ ko tolloole ak ñeneen ñi ci des. Ba tax na kon lépp lii nag comme dafa doon loo xam ne daf ngay taxaw sa diyaaleeg sa borom, bëgg nañu boo koy def nga defe ko ci dal, defe ko itam ñëw ko itam ci ñëwinu dal. Loolu nag moo tax julli doon loo xam ne julli lu am solo la, ndax li ñu koy won rek mooy bi ñu suñ borom di xamal ne wàcc na julli wala farataal na julli ci ñun, taxut ba tey mu tudd baatub julli. Dafa wax rek am na suñ borom de loo xam ne jox na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxunu lam ko jox loolo lan la. Ba tax na loolu day tekki ne kon xerum doomu aadama bu déggee ñu wax ko ne ko de am na luñ la jox, te ki la koy andil mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te ba mu ko daatan jot dafa def gàddaay, maanaam dafa def riñaan jóge Màkka ñëw baytul maqdis, jóge waat baytul maqdis dem ci suñ borom. Ñu wax le na ba mu demee suñ borom de am na lu ko suñ borom jox, waaye lam ko jox nag suñ borom tuddulu ko, dafa wax rek ne la am naa lu ma ko jox. Kon loolee yaakaar naa xelum doomu aadama ju nekk dana jéem a góorgóorlu ci jéem a xam loolee, wala loolee mu ko jox mooy lan. Bu ko defee mu jox ko it ji nga xam ne moom la ko war a jox, jox ko itam àq ji nga xam ne moom la ko war a jox. Kon loolu moo tax ba julli yi juróom doon loo xam ne lu màgg la ci lislaam. Li ñu koy won nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne li nga xam ne mooy keno bi gën a dëgër ci li téye diine day mooy julli. Képp koo xam ne téye nga keno boobu day, na nga xam ne téye nga sa diine. Boo ko woyofalee itam na nga xam ne woyofal nga sa diine. Bu beneen bi ca tegawaat yi ne mooy julli dafa doon loo xam ne xam nañ ne léeg-léeg asaka du la war ndax amoo loo joxe asaka, léeg-léeg màkka du la war ndax mënoo koo def ni nga ko war a defee, léeg-léeg itam koor du la war ndax mënoo koo defee ni nga ko war a defee. Waaye julli moom du wàcc benn doomu aadama, waxtu wu nekk rek da ko war a def. Waaye nag suñ borom itam xam na ne doomu aadama ni nga xam ne ni la santaane julli, am na ay jamono yoo xam ne doomu aadama du ko mëne noona. Ba tax na itam jëf na ci ak yombal ba julli népp nooy mënees na koo defee nu ne.
Ci ndax yombal suñ borom, ndax comme dafa doon loo xam ne du wàcc doomu aadama itam, du la wax ne faw da ngaa war a taxaw, du la wax ne faw itam da ngaa war a sujjóot, ndax am na jamono yoo xam ne taxaw dana la jafe, am na jamono yoo xam ne sujjóot dana la jafe. Bu boobaa da nga koy junj rek ni nga xam ne ni nga ko mane. Bu dee taxawaay bi tam da nga boo munta taxaw da ngay toog, boo munta toog nga toog, boo munta taxaw nga taxaw wéeru, boo munta taxaw wéeru nga toog, boo munta toog nga toog wéeru. Kon mu mel ni xam na ne day farataal na ko, réyal na ko nag, waaye bàyyi na xel doomu aadama ba du ko sante mu defe ko noo xam ne mënu ko koo defee. Lépp noo xam ne dana ko da war a def ci waxtu wu nekk, waaye nag nam ko war a nam ko mënee rek la koy defee. Loolu mooy woon kon itam ne suñ borom def na ak jàppandal ci lépp loo xam ne sant na ko doomu aadama, deful genn taral ci lépp li lim sant doomu aadama lépp ak jàppandal rek la ci def. Ba tax na julli mii nga xam ne nag du wàcc doomu aadama benn yoon, bu xas bu julli ko xas wax ne jullit la, julli dootu la wàcc. Kon tey comme doo la wàcc itam, suñ borom xam na ne doomu aadama am na noo xam ne du ko mën a defee, ba tax na mu ne ko mën nga koo defee nii, su la soo ko mënee wut nii, soo ko mënee wut nii nga defe ko nii. Loolu lépp jàpp na ak suñ borom la. Li ñuy won itam ne julli lu am solo la, moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne di jëf doo jëf yi doomu aadama yi di defal suñ borom, di ci suñ borom di njëkk a xool mooy julli. Bu fekkee ne jaar na fa mu war a jaar, nee na jëf yi ca des dootu benn ko bañ a xool. Waaye bu fekkee ne jaarul fa mu war a jaar, nee na jëf yi ci des sax du ko xool, ndax xam na ne comme julli jaarul fa mu war a jaar. Kon mu mel ni kon julli lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sonne la. Te ñu mooy farata jenn ji nga xam ne suñ borom ci ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, dañoo xamal ne julli day moom seen njaboot suñ tollee ci 7 at na ngeen leen ko jàngal te di leen ci soññ. Buñ demee ba toll ci 10 at nag, buñ ca daya de buñ ca taxawut nañ ca war a taxawee, te fekk yaa nga leen ko doon soññ ci 7 at, buñ àggee ci 10 at na sañ nga leen a bàcc bàccal ngir ñu taxawee julli. Kon mu mel ni kon julli lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Kon nañ góorgóorlu ci suñ kemtalaay kattan ci taxawee julli ni nga xam ne ni la ko suñ borom bëggee, ci waxtu yi nga xam ne ci la ko waral, ci waxtu yi nga ci melokaan wi nga xam ni la ko bëggee, ndax loolu mooy li nga xam ne moo ñuy jariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Mas'ud da ko mas a laaj ne ko jëf yi suñ borom di jëfloo doomu aadama yi, ban jëf moo ci gën a moom la ci gën a bëgg? Mu ne ko mooy julli ci waxtu julleem. Waxtu julli su jotee nga julli ca waxtu wa, defe ko ni nga ko war a defee. Nee na loola jëf la joo xam ne moom la suñ borom gën a bëgg ci jëpp jëf joo xam ne doomu aadama mi ngi koy defal suñ borom. Tegaat ci itam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne julli day ni nga xamee ne mooy loo xam ne day koo xam ne yaa ngi koy defee ni nga ko war a defee, di ko taxawee ni nga ko war a taxawee, man ngaa jàpp ne amatoo benn bàkkaar. Ndax dafa mel ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko misaal ci ne bu fekkoon ne nit ki dafa am ndox ci këram, moo xam dex la wala moo xam lu mën di doon, waaye bis bu set dana ci sangu ba set, nee na ndax kooka danañ jàpp ne amati na benn tilim tilim ci yaramam. Ba mu ko waxee ñu ne ko loolu day kon kenn mënut a jàppati na amati na benn tilim tilim ci yaramam. Mu ne nag loolu mi ngi mel ni comme julli, boo koy bu fekkee ne yaa ngi koy taxawee ni nga ko war a taxawee, dafay mel ni dalay raxas ci bakkaar yi ak ñaawteef yi nga xam ne yaa ngi koy def. Te loolu kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat a taxawee la. Yàlla nañu suñ borom dimbale nag, moom mi nga xam ne moo mën a dimbale ab jaam ci mu defee suñ borom ni mu ko sante muy defee noona. Yàlla nañu dimbale ba li nga xam ne moom la ñu sant ci julli, ñu di ci góorgóorlu ci kemtalaay kattan te di ko defee ni nga xam ni la ko bëggee, ba bakkaar yi nga xam ne xam nañ ne waxtu wu nekk ay tooñkat lañu, xam nañ ne waxtu wu ne ay juumkat lañu, bakkaar yooyee nag suñ borom mën nu koo jégal ci kaw julli googu nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci taxawee wi nga xam ne ne la ko suñ borom bëggee. Yàlla nañu suñ borom jubal, yàlla nañu suñ borom taxaw, yàlla nañu suñ borom sàmm, yàlla nañu suñ borom boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax ju baax dañuy jël la ca gën a baax defe ko nañ ni nga xam ne ni leen nañ leen ko waxee. Yàlla nañu suñ borom taxawu nag. Ñu ngi tàllal suñu loxo nag ginnaaw loolu di ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom ndimbal te mooy borom ak man. Am na lu nekk ci àdduna sépp te jaaxal ñëpp te kenn mënu ci dara ku dul moom. Moom moomee nga xam ne moo ci mën dara nag, yàlla na ko fi yàlla na ko jëlee ci àdduna sépp. Ña nga xam ne yàlla dogal na mu dal leen itam, yàlla suñu borom wéral, yàlla na suñu borom gën a jox kattan, yàlla nañu suñu borom gën a xiir ci boppam, yàlla nañu suñu borom dimbali ba lépp ba ñu doon ñoo xam ne du ñu def dara loo xam ne doon na lu ko naqari. Xam nañ ne sax doomu aadama mënut loolu, waaye nag suñu bàkkaar yooyee nga xam ne moom la ñuy def te moom mu doon yooyu wàññi doonut lu koy lor ci lenn.
Yiw wi ñuy jox itam wàññiwu ko dara. Kon bakkaar yooyu na Yàlla nañu koy jéggal. Yiw wi nga xam ne moom la yore te di ko joxe nag, ñi ngi tàllal suñuy loxo bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci ëpple ci jullit ñëpp ak doomu aadama yëpp, ndax yiw wi suñ borom doomu aadama yi rek tax mu def ko, moo tax mu bàyyi ko fi. Kon yiw woowee ñoo ngi tàllal suñ borom suñuy loxo di ñaan suñ borom ci yiw woowee mu jox nu ca. Suñ borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla dañ ko defal. Di tàllalaat suñuy loxo itam di ñaan suñ borom moom mi nga xam ne mooy borom man te mooy borom tal, te mooy ki nga xam ne itam lépp jàpp na ci, jàpp na ci moom. Ñi koy ñaan Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñu borom gën a dëgëral, gën ko may ak tal, gën ko may ak man ba lépp loo xam ne yéene na koo defal lislaam mu def ko ba mu sotti nam ko bëggee, te nga tam ànd koog ñun tañ daje ci ngërëmul suñu borom. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla na ko defal itam képp koo xam ne ab sa taxawaay mooy li yëkkati diine ak lu ko jëmale ci kanam. Yàlla na suñu borom jox kattan ak man ak tal ba li nga xam ne ni nga ko bëggee nga defee ko noona. Loolu suñu borom mën na ko, jàpp na ko, Yàlla nañ ko defale noona, te ñoom itam ñu daje ci ngërëmul suñu borom te ànd koog ña nga xam ne ñoom lañu ko war a àndal. Loolu ya rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasada. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallu ala nabiyyikum sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.